8, page 8. Page 8. Yeah, Wuli East. Thank you.
But just on page 8, you have two places where you should put S point questions. Instead of questions, you just put questions, supplementary questions. The same.
Which question number?
That's where you have supplementary questions and question number, yes.
Supplementary question.
They just put supplementary questions, then you start the questions. Put S behind. Now there is no S. Supplementary.
Right.
You check the second paragraph or third paragraph. Page, you are talking about page 9. You are dealing with page 9. You are dealing with page 9.
You see, honorable members, I think we should try to have a dialogue. Let's address the chair so that we'll have one session and then we'll be able to focus better. Otherwise, I get distracted if your attention will go. Do I wait for your salutations to continue? Any more on 8? No? We're all satisfied with page 8? Then we move over to page 9. Sorry, Honorable Member for Talinding.
Thank you, ma'am, for giving me. Page 8, where you have, yes, question number 125 by 2018 by the Honorable Member for Talinding.
On page 8.
Kunjang is almost there.
Yes, attention was earlier on because spelling. Thank you. Okay, 9, page 9. Wuli East.
Yes, page 9, that's what I was raising. Where you have supplementary question, just put S there in two places. Simply put
On page 9. 126. Are we all satisfied with page 9? Page 10? Yes, Honorable Member for Sanyang Mentereng.
The first paragraph, second to last sentence. She opined that the adjournment debate in a unit sitting at the end of each ordinary session, that, and the that should be omitted. That's it. That and it agreed.
I think the teachers can even say they ask.
Ki ngeen gis mu sol li nga xam ne mooy kolmaan melenele mooy ki nga xam ne mooy Honorable Ya Kumba Jaiteh, Honorable Ya Kumba Jaiteh.
Yes, Honorable Member for Wuli West.
The and should go back and say, and that it avails.
I said that the teachers will come in and put in that after. Yes, Honorable Member for Jarra East. Oh, it's the same. Okay, thank you. Any more? What? We are all satisfied with page 10? Then we move over to page 11. Any corrections on 11? Can we check through the list to make sure that everybody who participated took the floor in the adjournment debate is captured? Talinding, we will correct the end again here, please. Then we go next to page 12. Yes, Wuli East.
Yes, where you have Honorable Speaker's remarks, the second paragraph, line 2.
Honorable Speaker equally registered on behalf of both sides of the Assembly and indeed on her own behalf, thanks to the executive. You said thanked the executive. Thank the executive. Thank you.
Thank you. We're all okay with 12? Then we go to 13. Yes, Jarra East, Honorable.
First paragraph, where we have to the media fraternity, the Honorable Speaker thanked them as a medium through which the work of the Assembly reaches the electorate. The S will be there, electorate, no S.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Maybe afterthought. No, oh yeah, let me take Upper Lower Fuladu.
Thank you, Madam Speaker. Start for last paragraph. For consistency purpose, those in favor, please say aye. Those not in favor, please say no. The noes is permitted.
Honorable Member for Basse.
Thank you. I think we're on page 13. Third paragraph, third line, the last sentence, she concluded.
Yes, thank you.
Thank you.
Yes. So do I take it that we are all? Do I take it that we are all satisfied with the records? Thank you. It has been moved and seconded that the record of votes and proceedings of the National Assembly sitting on the 27th day of December 2018 be adopted with amendments. Those in favor, please say aye. Those not in favor, please say no. So the ayes have it. Honorable members, you will observe from the order paper that that ends the proceedings for today, completed with our agenda for today. Yes, Honorable Member for Banjul South.
Thank you, Madam Speaker. Having looked at the agenda, we have 4 items on the agenda. But as should be the norm, there should always be an AOP to give honorable members an opportunity to bring up any other item that is missing. And Honorable Speaker, I've observed that the quorum has been broken today at this assembly. There is a code of conduct.
The quorum has been, sorry, it has been.
There is a code of conduct for the public to attend gallery of the National Assembly. And to my understanding, T-shirts shouldn't be allowed in the gallery. And Honorable Speaker, I have seen the public wearing T-shirts. In as much as we want our public to attend our sittings, we want them to respect our code of conduct and respect the sittings of this assembly, Honorable Speaker. Thank you.
Thank you, noted. Thank you.
Waaw, kooku mooy Honorable Touma Njie. Moom nag wax nag ki nga xam ne nag mooy speaker bi, wax ne ñi nga xam ne ñu sol t-shirt bun sol t-shirt ñëwaat ci assembly bi.
I take this opportunity once more to thank everybody. And on that note, I now put the question. Be it resolved that this August Assembly do stand adjourned till Tuesday, the 19th of March, 2019. Those in favor, please say aye. Those not in favor, please say no. So the ayes have it. The Assembly now stands adjourned till Tuesday night. Please, can we are saying that we should respect our code of conduct. Let it start with us, please. Huh? Yeah. The Assembly now stands adjourned till Tuesday, the 19th of March, 2019 at 10 a.m. prompt. Thank you.
Waaw, kon nag mbokk yi, yéen a ko gis right now, ñu ngi nii si fi nga xam ne nag mooy National Assembly bi. Kon nag mbokk yi, dinaa leen indi lépp loo xam ne moo fi xew.
Lépp loo xam ne moo fi xew, naam bu ees baa ngi noonu. Yéen a ko gis mbokk yi. At this current minute, the new honorable is here. Honorable, how are you?
Fine, fine. How are you?
How is everything?
Fine, fine.
Will you mind to introduce yourself to our beautiful listeners right here?
Fine, fine, yes.
Will you mind to introduce yourself to our beautiful listeners? You are watching the Gambian Talents TV.
Yes, I am Honorable Foday Gassama.
Honorable, how do you feel today?
Anyway, very impressive. First of all, I will thank Almighty Allah for bringing us to the end of this program. And my second point, I will thank the Excellency, the President Adama Barrow, the President of the Republic of the Gambia and the Commander-in-Chief of the Gambia, and the Armed Forces, for the nomination. I think it's very, very vital, very important. National Assembly is an institution which is very, very vital and is among the three organs of government
I'm live. I'm doing my work.
which makes the law of the land, to ratify bills, and to amend the provisions. When I say provisions, I simply means non-entering clauses in the Constitution. So there are two types of provisions in the Constitutions, entering clause and non-entering clause. So being a member of the National Assembly, we have a very, very vital role to play in the society, particularly when it comes to in terms of national responsibility, which is the primary objective, which everybody should support that. That should be primary, yes.
Mr.
Do you know that there are some colleagues of yours that are not happy with you?
Gassama, I mean, your nomination has sparked controversy in the country. What is your reaction? There are a lot of people, especially in the UDP camp, who are not happy with your nomination and the process it takes. Are you comfortable with it? Do you think you'll be able to carry out your job under such conditions effectively?
Yes, I will do my best anyway, and I'm sure I will deliver what is expected from me. I'm a member of the United Democratic Party. Everybody knows that Foday is one of Foday Gassama, yeah, Honorable Foday Gassama is one of the best and a very strong member of United Democratic Party. When Yahya Jammeh was here, I staged my life, I went to jail, I sacrificed everything just to get rid of Jammeh from power. If you could remember, I was arrested on the 14th of February 2014, when I was just exercised my right with the other militants of the party. We were arrested at Madiana. And they brought us before the court of law. And the trial took us about 3 months before the judgment was passed on us. We suffered a lot for this country.
And are you still a member of the UDP?
Yes, I'm a member of UDP. I'm a member.
Yes, what are we expecting? Are we expecting to see you serving UDP in this assembly or the Gambian?
Now, when you come to National Assembly, partisan politics, you cannot involve yourself in partisan politics. As I have rightly said before, Gambia is primary. Anything, whatever we are doing as a National Assembly member, we should put the Gambia first. It should be primary. Because Gambia is the national responsibility that we have. So it will be very important as a member of the National Assembly, we should protect and preserve what we have achieved. That is state.
So, Honorable Gassama, you are a member, you said you are a member of the United Democratic Party. The president, who is not a member of your party, handpicked you to serve on this National Assembly. Do you know why the president tapped you for this job?
What is important is that the president appointed me for the interest of the Gambia. It is not a personal interest. He knows that I am going to deliver what is expected from me. As I've rightly said, based on the confidence and the trust
He has on me. That is why I was nominated as National Assembly member of the Republic of the Gambia.
Honorable, you just came to be the National Assembly of this assembly. I want to know what will be your reaction. Some people say Ya Kumba, Honorable Ya Kumba, is here for 2 years. Now you want to just come in. Will you be able to tackle all the things that you have did so far?
What I'm just trying to tell you, the president who nominated Ya Kumba has the whole right to revoke his nomination as it is stipulated in the Constitution. That is a right to the president. And Ya Kumba also has a right to take a legal action. And that's what he did. But all of a sudden, the ruling did not end in the favor of her. It's because of the state.
But this case has not
What will you have?
ended yet.
No.
So will your mind be at peace given the situation?
What I'm just trying to talk about the conjunction. I'm trying to talk about the conjunction. I'm not talking about the trial itself. I'm talking about the conjunction. The ruling was made. Is that not true?
But now, between UDP and the president, but now you have to choose which side are you going to do.
So I am serving the country, not President Barrow or individually.
Since the president is not a member of the UDP.
That's what I'm trying to tell you. I said Gambia is bigger than individually.
Mr.
Gambia is bigger than any of us.
Gassama.
So as I am a National Assembly member, I'm going to serve the interests of the Gambia.
Mr. Gassama, I mean, since the year began, the tension between the UDP and the president had become quite apparent.
Honorable, if you...
And when you said you are still UDP, doesn't that mean at least you have to choose which side of the battle line you're going to be?
No. Here, as long as I've rightly said, once you are in the National Assembly, partisan politics is not talk about partisan politics.
No, but I mean, there is loyalty too.
No. Let me just learn. Allow me to learn. As I've rightly said, Gambia should be primary whatever I am doing here in this National Assembly here. If I go out, I can do whatever I want to do. But as long as I'm in the National Assembly, I'm going to serve the interests of the Gambia.
I'm not talking about the National Assembly. I'm talking about partisan politics. In terms of partisan...
There is nothing like partisan politics in the National Assembly.
Mr. Gassama.
We are here to serve the interests of the Gambia, not a party or an individual.
Have you got any message from the UDP since the class starts?
Thank you very much. Mr. Gassama, sorry.
Sorry.
I am the UDP. The people behind me are UDP.
They didn't
But some are
But
tell you anything?
accusing,
when you come to the house, you don't talk about UDP, you talk about Gambia.
They didn't tell you not to.
there are people who are accusing you of being a member of Barrow Youth Movement.
That's what I'm trying to tell you.
Is that
Yes.
Sorry, no, but sorry, boy, one question.
true?
Honorable, sorry, Mr. Honorable, actually, no, boy, sorry.
Not very, no.
Honorable Gassama,
Okay, sorry.
I
Waaw, yéen a ko gis right now, gaa yaa ngi wax ne dañ ko bëgg a laajte more questions, but gaa yi ñi
sorry, just one question, Honorable Gassama. We have seen that the Supreme Court has ruled.
know.
No, sorry, Honorable Gassama, Honorable Gassama.
nga xam ne ñoo fi nekk gaayam yi nanguwul pour mu answer benn question
Fodé ye
No, sorry, please,
right now.
nominate sa ye koje ñaadi le.
just one question.
An kontan da bage fofolo ngala tentula mbe banko president kontan na ay confidence men sotonto pour ka deliver wala Gambia la nafa, because kake député ti député ya kumata bake comme nga fo nyamen député ka loi le de da banko la loi anin ka loi le fali loi min ya lon ko si fali comme nga fo nyamen ko entrenched clauses wol be constitution kono min yan ko de non entrenched clauses député sembo soto kam min de da député sembo soto anin kan min fali loi dol be je député fana man sembo soto fo ngata référendum lo Gambia ko be carte fay.
No, bro. No, bro.
So wo loi le min ya lon ko ndol si de da no nimba de la be kala banko la interest leti, because Gambia should be primary. Gambia la kumayata, Gambia la wartan tati, Gambia la warta momoron diti député o député Gambia la warta. So Gambia anything tol be ko kala nyanta kala Gambia la nafaleti wala atina wo confidence wala atina president wala soto pour kan nominate kan ke nominated member in the National Assembly.
Te bari ay confidence le soto non do to faya tombon fo kol keta a keta ñaami. Ite du ye mun jikko le soto ibe lola ñaami yalon ko ibe la place o faale katu ngamo jang ba fala ko ite mu UDP member le sa ibe sila jang UDP to yalla wala Gambia banque dingol.
Aha, ni kacañi lamu ngayi tan ni janko ay ñinin kala ko ila parti mu muniti nkay ko nda parti mu UDP le, that is my right. But nin nata député bo to UDP to UDP bo bantale mum partisan politics le, but national interest mbe wala tamandi la jang wala banko la nafa fen fe ban Gambia la suulo mbe wala tamandi la jang Gambia la interest kan Gambia la nafa kan. So Gambia la warta mo ndi nata be banko kan jale.
So Gambia le warata partiol fanan ti.
Bi du ñing assembly meta nala jang bare bi silo fan keta ñamin pour que mol tanka minu be kono to jang a nene man soto wala man siya sa ibe mune yamari la banko dingole min be sirin kato ñim be mu da banko do ko le.
Men kumata baake lafita moolu yamar la men nga ke kankilinti kambeŋo le ka yiriwa naati naŋ niŋ kambeŋo maŋ soto yiriwa te keno la. Bankolu min ye a loŋ ko kambeŋo maŋ soto je kiloo le ka fayi je keloo le boto. So mawo duwa wo ye naa ñiŋ banko kaŋ jaŋ. Bari kambeŋo moolu ñanta ke la kankilinti le ŋa ke kilinti ŋa deŋ ŋa Gambia je. Feŋ ferendi interest be n bulu ŋo landi karata ndaŋo la. Niŋ Gambia naata, Gambia should be primary, Gambia ke primary ti ku foloti. Parti kuwolu aniŋ ñiŋ kafu kuwolu wo le ke society fenkoti a secondary ku fula ñaw. Bari Gambia ŋo soto na ŋaniyol to ko Gambia le mun na banko ti, Gambia le mu banko ti si meŋ de daanoo. So abe kuma la baake le ŋa je ko ŋa na kambeŋo miŋ ye a loŋ ko a ben tema ŋa kata wo ŋa wo maintain wo kana bo je because yiriwa niŋ a mo yiriwa banko banko ye yiriwa soto. Meŋ kumata je wo le mu ñito Gambia diŋolu be banko diŋolu minnu be banko kaŋ wolu le ka soŋ ñiŋ na ko ye la banko di yata ye sacrifice ka je ko ye Gambia la kuwolu tankandi ala wala mu munti wala kambeŋo ti kambeŋol meŋ be moolu dammal tima political party ol society ol minnu ye a loŋ ko be banko kaŋ je because ñunu bee nanata meta be nata kuwo be nata kuwo ku de dentala Gambia la kake folo folo de because i be Gambia la soto denta walla. Bari ni tara party ol la mbuka tara party kiliŋ do kata ñiŋ party dol to ni nata diino la moolu kata diina do to. Bari ni nata Gambia la, Gambia is primary mbe ka de wala that is national interest. Wala banko mo be la nafati wala be la fenko de nafati mi alon ko be dendi wala. So wala tada be kuma la bake ka kayro sabandi banko kan kayro kuma da bake le fitino be banko to wo banko buka develop abuka yirwa duniya kono ni tariko lo aketa banko to banko kamur ko male. So fitna ko man kumaya min kumaya that is Gambia.
Honorable.
Yes.
Honorable, right now ñu ngi gis ñit yi ñi nga xam ne ñoo nekk si biti, ñu ngi fa rang gaada, maanaam ñi nga xam ne ñooy security bi. Naka nga feel this tension right now?
Where? The outside?
Outside, yes.
But I don't think there will be anything like violence. I know Gambia, we are the same family. And it will be very important for people to understand that Gambia belongs to all of us. And we must protect and preserve what we have achieved. That is changes that occurred on the 1st December 2016 presidential election. That is why we have democracy today. We have sovereignty, and we need to defend that. That's very important. That this is advice I want to give it to every Gambian. Thank you very much.
All right. Kon nag yéen a ko gis, ñu ne buur aayut, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk si booram ñoom ñooy aaye li nga xam ne nag mooy mu wax ak media bi. Kon nag nii rek la moo demee Gambia. This is Gambia. Soo bëggee wax ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa nekk, ñeneen ñi di la wax déedéet, doo mun a wax ak moom. Kon nag honorable bi mu ngi nii di dem. Bu boobaa nag dinañ ko toppa xool naka la fa demee. Su ko defee ñetti yëpp mun a gis lan moo xew at this current minute. Moom nag moo ko wax nag si kaddu bopp mu ne dara du fi xew, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk si biti duñ indi benn problème si kàttani Yàlla. Kon nag yéen a ko gis mbokk yi, nit yaa ngi nii di ko congratulate at this current minute. Moom it mu ngi ànd ak ñi nga xam ne nag ñooy mbokkaam mi. Honorable baa ngi noonu si kanam di jaala. Bu boobaa nag di ngeen ko gis, ñu indi leen ko live and direct. Yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Waaw, honorable baa ngi nii ne ak ay smile am, yéen a ko gis. Waaw, mu ngi ànd ak gaayam mi, gis ngeen leen. Man nag tey ñu la góor. Kan nag mbokk yi, this current minute.
Some few right.
All right, ba léegi rek ñu dem rek ngeen gis ki nga xam ne nag mooy honorable bi.
Sila, you have chance here.
Waaw, kon nag nii la moo demee mbokk yi. Honorable Gassama mu ngi nii. Honorable, right now ñu nekk si internet bi ñëpp ñoo la ñoo seetaan. Sooy wax ak gars yi loolee naa wax des lu ma ko lu ma la ma mer. Kon nag mbokk yi, yéen a ko gis, right now ñu ngi nii si fi nga xam ne nag mooy assemblée bi. Honorable bi moom it mu ngi ñibbi, mu ngi nuyu wanteeg ñi nga xam ne nag ñooy mbokkaam yi, ñi nga xam ne nag ñoom la moo liggéeyal fii si assemblée bi. Honorable Touma Njie, yoo leen doon seet léegi nii, gars yi ñu ne sa kaddu rafet na, soo may rek please ku ñu am few minutes wax. Honorable, naka nga def? Yaa ngi fine?
Noo gisee li nga xam ne mooy tey ñu honorable bi nga xam ne nag moom moo doon waat?
Loolu de man nu ma gisee tey rek mooy eewu suba rek ñëw def suma liggéey, attend suma sitting. Lu executive bi mën a def nag, loolu man aw ma si benn kaddu, waaye fu ma gisee ñu def dara loo xam ne gis naa ne si luwaa lu ma jox mun naa see wax, dinaa si wax. Waaye man nag luwaa lu ma jox mooy defar luwaa, waaye joxuma pour ma interpret luwaa. So moo tax bu lii amee kenn musuma dégg ma wax si, te tamit duma si wax. Ñëw naa attend tey suma sitting, lu ma gis rek laa wax, parce que pour dugga parlement dafa war a am li nga war a solo. Te dañ ne t-shirt, waxuma nag t-shirt yi kenn, suma t-shirt bu amee suma tur, man suma nataal sax aw suma tur sax au plain white t-shirt sax munuñ koo sol, because fa war a am li ñu war a solo. Waaye président tamit su fekkee dafa jógal national development, man as a National Assembly member dinañ make sure ne national development plan bi dina dox, parce que loolu tam benn la si suñ liggéey. Waaye nu président di defee liggéeyam ak fi mu ko defee, loolu ñun suñ yoon nekku si. Man de as a National Assembly member moo tax kenn déggul ma wax si dara, waaye waatloo nañ ñu nominated member bi, te ñu ñëpp dinañ liggéeya moom ba seetlu Supreme Court bi di wax. Su waxee ne keneen dafa war a ñëwaat, ñu xam ne noonu la. Su waxee dafa war a toog, ñu liggéey, parce que ñun Gambia bi la ñoo liggéeyal, liggéeyal luñ benn nit. Man loolu rek moo si suma.
Waaw, tey nag sa kaddu bi nga ko inee, man maa ngi woon live, a lot of people ñu ngi wax ne Touma Njie dafa brave, loo xam ne kenn tuddabut ko, yow nga tudda ko. Tey ñu gis ñi nga xam ne ñooy Barrow as a president, am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw sol t-shirt am. Yow ngay wax ne kuy dugga si biir parlement bi, maanaam waruloo sol t-shirt yi benn parti.
Waxuma benn parti, dama ne waruloo sol t-shirt. Waxuma fa benn parti, dama ne t-shirt waruñ koo sol, parce que suñ standing order si daf ñu wax ni ñu war a soloo ñun pour ñëw parlement, wax ñi nekk si galerie bi tam ni ñu war a soloo. Su fekkee ne gis naa ne solo wu noonu, ñun dañ ko war a wax. Buñ ñëwee gis nañ leen ñu toog ba pare, te ku toog si place doo ko war a daaxa, waaye bañoo dugga si lañ leen waroon a wax naka lañ war a soloo si parlement. Ñun gis nañ su ñoo dem seeti nit si prison bi sax, soo solee si pa dañ laa ne la odul malaan. Bon, suñu waxee ne t-shirt kenn du ko sol si National Assembly bi, soo ñëwee dañ la war a wax ne dema nga sol lu appropriate nga ñëw parlement. Sax dañ fa wax ba dafa nekk si loi bi ba nga xam ne turi président, unless mu necessary, doo ko fa tudda. Man yaaga naa di wax ne nataali président sax waruta nekk si National Assembly, dañ fa war a def nataali speaker bi, parce que fii moom moo fii suñ njiit. Man loolu yaaga naa ko wax. Président bi nag, wax dëgg ne yàlla, ñun ñëpp ñu ngi ci gannaawam, parce que mooy suñ président, ñun ñoo ko fa teg. Ni ngeen ñu fa tegee, ñun tam noonu lañ ko fa tegee. Soo su defee lu baax ñu wax ko, su defee lu bon ñu wax ko. Kenn waxut ne dafa def lu bon, kenn waxut ne dafa def lu baax, waaye man I am always there to do my oversight functions, te waat bu ma waat dama ko war a def ba mu correct, parce que yàlla moom laa waat si dama fa waat, dama téye Quran, te waruma seet kanami nit, waruma seet bëti nit. Man yàlla rek laa ragal, moom mi ma tax ba ma génn liggéey bi ma doon liggéey ba war a ñëw toog fii tey. Musuma nekk politicien, te gisuma suma bopp as a politicien. Dama gisuma bopp as somebody kuy liggéey pour Gambia war a dem kanam. Te su fekkee ne Adama Barrow la fi yàlla teg, dinañ ko jàppale mu def the right thing. Suy def the right thing, ñun ñëpp dinañ nekk si gannaawam. Su defee loo xam ne naka su dul noonu, ñun la suñ liggéey pour ñu wax ko ne du noonu. Bañ naa ko ba maa ngee toog si advisory committee bi nga xam ne loi bi daf ñu mandate pour ñu koy advice. Dëgg la, boobu doxut, parce que musaguñoo musuta defagum dara bañ ko wax ne nii la wala nele la, waaye loolu yëpp tam constitution bi moo ñu ko jox. Parce que man tey su ma demee ma taxaw élection, nit ñi saanil ma, ma war fee ñëw def lu ñu war a def, loi bi jox ko loi pour mu mun a isi ay nit, te si ay nit ñi moo isi ñoom ñoo war a njiite. Bon, loi boobu dañ ko war a toppa ba loi boobu génn fi. Loolu la war a demee. Bonte nag ñun duñ taxaw élection ba pare ñëw ku taxawut nekk suñ njiit di dogal. Suñu waxee dara, after at the end of the day, last say bi ñun amuñ ko, te ñun nit ñi ñooñu fi teg. Kon nag du Adama Barrow, du kenn, loi bi ñu gaay boobu lañ war a rectify, mooy di constitution.
Waaw, honorable, xam naa ne nag yaa ngi yàkkamti, waaye yow ku am la duy yomba. Kon nag suñ taxawee yow foog ñu laajte la yu bëree bëri. Honorable Ya Kumba Jaiteh nekkoon jigéen, parlement bi gis ne jigéen yu fi nekk bariwul, suma jumutee ay ñetta la mooy doon. Jamono ji ñu génne ko ini góor, yenn jigéen yu bëree bëri ñi nga xam ne nag ñoom jigéen rek a leen am itteel, ñoom ñu ngee ne déedéet, waroon nañoo indi beneen moromi jigéenam dan ini góor.
Du pour man pour ma wax waaw wala déedéet. Ñun loi bi daf ñu tere pour mata boo xam ne dafa nekk si court ñu wax si boobu, moom duma si mun a wax dara, parce que loi moo ko amee. Man damaa defar loi, waaye duma àtte loi.
Waaw, waaye jamono ji foog nga ne seen am assemblée bi nga xam ne moo fi nekk nekkul rubber stamp assembly, ñu baree bari ñu ngi wax ne lu fi nekkoon moo fi dellu si waat.
Ñi fi nekkoon gis nañ ne kanam yi wecceeku nañ, jëf-jëf yi wecceeku nañ. Fooguma ne rubber stamp assembly la, parce que gis nañ ku nekk di nga wax sa kaddu te doo ragal te doo tiit. Parliament nag benn nit du ko doxal, majority moo ko doxal. Politique la te numbers moo ko doxal. Suñ bëggoon mu wecceeku, dañoo seet ñi leen doy, ñi nga xam ne am nañ yaakaar si ñoom, waaye duñ seet mbiri parti, duñ seet mbiri kii laa bugga, duñ seet mbiri kii laa xam. Nit nag suñ buggee du nekk rubber stamp, dañoo seet ñi leen doy, seet ñi ko mun a def, ñu indi leen fi. Waaye du ma wax ne suma collègue si rubber stamp lañ, because ku nekk yaa ngi def sa kéemtaali kàttan.
Sooy tàggatoo askan bi, ñi nga xam ne ñoom nag tuuma rek la ñuy bëggee, gars yi dañuy wax ne Iron Lady la. Maa ngi gis right now si texte ñu bëree bëri ñu ngi laa jaajëfal dine yow nekk nga jigéen boo xam ne si biir assemblée sa kaddu dañ koy dégg saay bu nekk da ngay wax. Ñeneen ñu ne dafa tànga, ñeneen ñu ne dafa métti diine, ñeneen ñu ne ah Touma daal moom daal jigéen mun góor la. Xaw ma yow boo see jël.
Bilaay, tàngoo ma, méttiwu ma diine, dama ragal Yàlla ba pare. Waat bi ma waat bi ma fee ñëw, góor bu set dama koo fàttale ko te xam ne loolu moo ma fi teg. Du parti dëgg la, PPP laa fi ñëwee, waaye réew mi moom laa jiital, parce que dama seetlu man xëj na tamit Yàlla daf ma teg, dama am doom bu feebar te dama ko daan yóbbu mu dem faju, te dama bugga pour muy faju fii si réew mi, parce que yeneen waajur mun nañoo am di same thing. Man gis naa xale yu dee si sickle cell, te loolu la suma doom bi am, te soo ko gisee, macha Allah, dangaa fa ne amu ko, parce que am ak toppatoo. So loolu nag laa buggal réew mi yépp. Man bi maa taxaw fàttaleku naa suma debate bi, ñu ne ma: "Yow naka ngaa relaté ak nit ñi, parce que yow ay privilege child?" Ma ne leen privilege child amul. Nit ku nekk li nga buggal sa boppa, loolu nga buggal ñëpp, parce que soo amee sa ñaari doom, ñetti doom, nga mun leen a defal, ñooñu mënuñoo defar réew. Man suma gom-gom mooy réew mi mun a defar doomi réew mi ñëpp, nga xam ne doomi réew mi yëpp dinañ mun a taxawal seen boppa, mun a def réew mi kanam. Ñaar ñetti nit munuñ koo def. Man Touma Njie, man kenn rek mun ma koo def. Jërëjëf, loolu laa bëggoon.
Jërëjëf Touma. Hello.